Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com. Comme niñ ko daan defee saa su ne, tey nag dañu am mbégte ak contentement ci seen émission Un tour chez seeti ki nga xamante ne ni du kenn ku dul benn ndaanaan bu mag, ndax ndaanaan weesu wut reprendre wayu Kiné Lam bi ñu naan Balla Aïssa Boury. Kooku nag du kenn ku dul Anita. Ñoo ngi lay nuyu, ñu bëggoon xam kan mooy Anita.
Waa, maaleykum salaam Diary, di la nuyu bu baax, di rafetlu loolu invitation bi, di nuyu aussi waa Info Réew mi, n'est-ce pas, di rafet loolu invitation bu baax a baax a baax. Waa Anita, bu ñu koy wax nag, Anita mën naa ko tënk ci lu gàtt rek. Anita benn jeune talent la boo xamante ni mi ngi jóge ba Richard Toll, ñëw fii pour poursuivre musique bi, reprendre son bi nga xamante ni moom nga wax léegi, muy son Tata Kiné Lam Balla Aïssa Boury bi. Mu am ñu mu neex ñu bëri, te nekk ci musique bi aussi, bëgg ci def carrière bu baax a baax a baax. Donc mën naa ko tënk noonu rek, kooku mooy Anita.
Mais lan moo tax Anita choisir wayu Tata Kiné Lam ba way ko?
Comme ni ma ko yàgg waxee rek, Tata Kiné Lam dafa nekk ndaanaan, macha Allah. Woy bi nekk it mu neexoon ñëpp. Léegi mag période màggal gi jot, ñu ni pourquoi pas ñu reprendre ko, bégge ci suñu mbokk murit yi, defaraat ko aussi ba nga xamante ni day nekk, day tolloog ñun, parce que macha Allah son bi dafa nice, te biñ ci génnee tamit am nañ contentement, ndaxte génn na mu neex ñu bëri.
Depuis quand la Anita commencé di woy?
Waa Anita nag mi ngi commencé woy depuis bu ma nekkee xale. Ah waa, depuis bu ma nekkee xale nekk di wayantu di noonu, mais laa lay soog a def carrière nag.
Kan mooy idolu Anita?
Ah, loolu moom duma ci xuus, Anita ñëpp lay déglu.
Non, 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 Anita am na koo xamante ne nii moo ko poussé ba mu dugg ci way bi. Kooku kan la? Kan moo la neex ba tax yow nga dugg ci way?
Mën naa ne Anita ñi ko poussé pour mu dugg ci way moom bëriwul, parce que way bi dafa yàgg ma bëgg ko, tu vois. Mais daan naa toppandoo ay artistes yu bëri boo xamante ni nekk nañu fii nii, xam nga, comme boo di génneegul son ci ni la nit ñi di gën a xamee mooy reprendre way jàmbur yi. Par exemple comme bi ma def nii muy son Tata Kiné Lam bi, voilà, mi ngi noonu.
Anita ci mbalax kese la yem wala daf ci boole yeneen kii rap wala?
Waaw, Anita nag deful mbalax kese, parce que dañuy def afrobeat, façon style musique boo xamante ni daal képp ku ko déglu ñu ci yëg sa bopp. Ñu ngi ci façon musique yëpp la ñuy def, façon musique yëpp, muy afrobeat, voilà, ak yeneen son style musique nga xamante ni ñun moom la ñuy déglu, comme sama génération moom la ñuy déglu, parce que booy seetlu Balla Aïssa Boury bi, booy seetlu ñi ci ëpp mag ñi ñoo lay gën a kii, ñoo lay gën a xam, ñoo lay gën a découvrir, mag yi lay gën a bàyyi xel. Mais aussi tamit da ngay def loo xamante ni sa génération bi yow dinañ la xool, boole la ci kii bi, tu vois, comprendre li may bëgg wax. Moo tax Anita style musique yëpp lay def, style musique yëpp.
Xam nga, bu ñu dégloo wayu Tata Kiné Lam bi di Balla Aïssa Boury, xam ne du son bu yomb. Léegi dañu bëggoon xam ba xam Anita moom dafa am ku ko ci jàppale ba mu réussir way bi. Tata Kiné Lam moo la jàppale ba nga réussir ko wala keneen moo la ci jàppale?
Waa, sant Yàlla, ndaxte son bi, comme ni nga ko waxee, nekkul son bu yomb. Franchement nekkul son bu yomb. Ma ànd ceeg sam papa, ànd ceeg aada, ànd ceeg waa studio boobu yu bëri. Am na ñoo xamante ne sax dañu ñëw fekk ñuy enregistré son bi, ñu joxe ci seen xalaat, ñu boole lépp def ko pour mu gën a neex. Voilà, mais mi ngi noonu daal.
Aussi ñu bëggoon xam ba xam Anita way bi daf ko donn wala way bi dafa jékki-jékki rek ñëw ci esprit mu koy def, wala daf ko jàng.
Waaw, mën naa ne am na tuuti doonu de, parce que bu njëkk dama daan wax que dama koy kii rek, genre dafa nekk ci man. Mais sama yaay mi ngi may wax que am na sama benn maam boo xamante ne mi ngi nekk Ngaleel, ki ñuy wax maam Koura, daan way. Donc xam naa foofu la rek. Mais daal ci man li ma kii moom, wax dëgg neex Yàlla, way bi depuis bi ma nekkee xale la nekk ci man. Depuis ma nekkee xale bi mu naa ma kaay jàngi, may daw jàng di way tige daal, affaire yooyu noonu daal, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Lan nga mës a am ci way? Parce que yaa ngi ne ci biir wax ñu ngi ne la da nga yaa ngi daan daw jàng di way, kon peut-être instant bii nii way am na loo xamante ne nii apporter na la ko ba.
Mës naa ci gagné benn téléphone nag Sony, mu ko fàtte mukk. Téléphone boobu ak maa ko fonk ba tey mi ngi ak man. Benn concours maa ngi koy fàttaliku, boobu maa ngi def troisième. Maa ngi def troisième, ñu ko doon defee Saint-Louis. Ma dem nag Saint-Louis pour kii ko pour def concours bi. Si laa gagné concours bi, ñu jox ma benn téléphone Sony, ndeysaan, ba tey mi ngi ak man.
Ndeysaan.
Mës naa ci am loolu moom.
Mais way bi nga reprendre nii muy wayu Tata Kiné Lam, est-ce que Tata Kiné Lam woo na la wala jéem na la gis pour wax la ci dara?
Waaw, bi ma ko déggee nag kontaan na trop. Waaw, rafetlu na son bi, woo na ma téléphone aussi, ñaanal ma tamit que nee na maa ngi ci yoon bu baax. Donc sant Yàlla, ndaxte nga jël morceau jàmbur ak ni mu méttee ak ni mu difficile, nga reprendre ko ba borom ne la neex na ko, kon dañuy sant Yàlla bu baax.
Mais en tant que jeune, est-ce que yomb na dugg ci musique? Yomb na, yomb na si yow wala yombul si yow? Parce que dañuy dégg ne souvent jigéen suy dugg ci musique, lu nekk dina ko gis. Ñu bëggoon xam ba xam yomb na wala yow yombul ci yow.
Musique moom, comme ni ñu koy waxee, yombut. Même pas musique sax, métier boo gis yombut, da ngay taqale, xam nga. Mais ñi ngi si sant Yàlla, parce que bi Yàlla defee nga am papa boo xamante ni ci musique bi lay yëngu. Di ko nuyuwaale de passage, nuyuwaale waa LSD Records yëpp. Donc day xaw a, li ñuy wax, day xaw a yomb tuuti, parce que am nga ginnaaw boo wéeru, am na koo xamante ni mi ngi lay jàppale, mi ngi lay aider, mi ngi naan la jaaral fii, jaaral fii. Donc sant Yàlla côté boobu moom, maa ngi ci sant Yàlla bu baax.
Amuloo ay yeneen proposition?
Yeneen proposition?
Comme ci biir musique bi, parce que gis nañ ne son bi nga génn neex na torop, peut-être yeneen label ñu ngi lay woo wala?
Non, duñ ma woo parce que maa ngi ci label LSD Records, label la, tu vois.
Je sais.
Moo tax xam naa duñ ma mën a woo. Te sam papa tamit, ñëpp xam nañ ko ci musique bi, même ñi nga xamante ni ñi ngi ci label, yore seen label, xam nañu kuy La Diagne Studio. Donc sant Yàlla, sant Yàlla ba nga xamante ni maa ngi ci labelam, mu may encadré bu baax a baax a baax, sant Yàlla.
Yan projet la Anita am?
Waa Anita nag, instant bii nii mi ngi ci projet album. Voilà, ñu ngi ci projet album, incha Allah, xam naa c'est pour très bientôt. Ñu ngi ci projet album te ñu ngi ñaan daal bu génnee mu neex ñëpp.
Yaakaaroo ne album bi teel na wala?
Ba mën na, non, mën na bañ teel, parce que xam nga liggéey moom, liggéey moom liggéey la rek. Que nga nekk xale, que nga nekk mag, liggéey la. Bu fekkee li ñu koy waxatee, élément yi mi ngi fi, ah, ñi lay jàppale mi ngi fi, c'est bon nga foncer pour mën a def sa album aussi. C'est bon, waaw, ñu ngi ci daal.
Ok, en tant que jeune talent, en tant que jigéen, yan conseil ngay jox sa moroomu musiciens yi?
Gëm seen bopp rek, comme ni mu ko yàgg waxee, que muy jigéen, que muy góor, lépp loo nekk, gëm sa bopp, am ci confiance te xam ni que mu yéex, que mu teel, day fay.
Su ma nee musicienne nag, je parle des filles.
Des filles.
Voilà, parce que
des filles, mi ngi noonu, xale jigéen ñi comme man rek.
Parce que xam nga jigéen moo xaw a metti, boo ci loo mënti nekk di nga gis façon bu ne. Moo tax ma lay laaj yan conseil nga leen di jox ñoom.
Gëm sa bopp rek, gëm sa bopp, am fula ci li ngay def, am fay ci li ngay def, bañ kenn ku la yeb rek moo fi nekk. Su ko defee, incha Allah, di nga avancer ci li ngay def, voilà.
Mais yaakaar nga ni daal musique bi yow di nga si am dara?
Bu neexee Yàlla, incha Allah, gëm-gëm rek, gëm-gëm rek, te incha Allah dinaa ci am dara. Di nga toogaat fii, di nga fi ñëwaat, incha Allah, nga gis beneen level, beneen Anita. Peut-être su album bu génnee nga ñëwaat fii.
Ah.
Nga xool ni que affaire yi changé na.
Incha Allah. Mënuñu wax ak Anita nag ba pare te duñu wax ci li nga xamante ne ni mooy émigration clandestine, parce que métti na torop, te puisque chanteuse nga, waykat nga, peut-être yow soo waxee dinañ la déglu. Ñu bëggoon xam ne yan conseil ngay jox jeunes yi.
Bon, conseil bi ñuy def jeunes yi, def nañ son ba pare, son bi génn na, te clip bi xam naa tey wala après demain, incha Allah, dina génn. Muy son bi ma def man ak rappeurs yi, Ngaaka Blindé, One Lyrical et tout. Wax nañ ci immigration bi, tënk nañ ko, ñaax nañ suñu kii, suñu mag yi, suñu frères yi, suñu morom, suñu rakk ñëpp, que ñu jéem a toog, comme li ñuy wax ci son bi, maanaam comprendre nañ seen li leen motiver ba ñuy dem, mais nañu gëm rek te toog te jàpp. Te pour revenir foofu aussi, damay waxaale ci suñu slogan bi, kii bi, slogan son mooy "Tekki sans tefes", parce que damay gis tout le temps ñi may woo naan ma "Tekki sans tefes, waru leen ko woon wax", parce que am na ñoo xamante ne ñi ngi tekki te ci tefes gi lañ nekk. C'est vrai, ñi ngi tekki te ci tefes gi lañ nekk. Suñu yaay ci tefes gi la ñuy amee lu ñuy amee, tu vois, gaal gi fa lay teeree. Mais tey bu ñu demee ba tefes gi mu nekk, mu retourné nekk foo xamante ne dañ fay suul ay nit tamit, parce que tefes gi fi la ñi dee ci gaal gi, ah, des fois ci tefes gi la ñuy teer, te am na ñoo xamante ni si lañ leen di suul, tu vois. Donc bu demee ba tekki, moo tax ñu wax "Tekki sans tefes", mais pas pour ñi nga xamante ni pour offenser kenn, tu vois, parce que gaal ga buy teer, tefes gi lay teer, buy indi jën, ci tefes gi lay teer, ñiy napp aussi ci tefes gi la ñuy jaar, tu vois. Donc li ma mën a wax foofu rek mooy que tekki sans tefes, c'est pas pour wax ko nit ñi bu leen tekki sans tefes dafa bon quoi, mais pour ni gaal gi di teeree foofu noonu, ndaxte kuy dem ci tefes gi ngay jaar, kuy jël gaal di dem di immigré, ci tefes gi ngay jaar, tu vois. Te bu jëye amee, ñu am ñu ci dee, ci tefes gi la nit ñi di teer te fa lañ leen di suul, tu vois. Ci loolu la ñuy ñaawlu. Mais comme ni ma la ko waxee rek, mën nañu toog liggéey fii, comme ni ñu ko waxee, tekki fii, toog fi, tekki fii, liggéey sa réew, jëriñ sa réew, mën na nekk. Donc ñu leen di gën a conseiller rek, di leen gën a wax que nañ toog muñ, Yàlla baax na daal, ndax fépp Yàlla ngi fa.
En tant que jeune talent encore, ma koy waxaat, ñu gis ni fan yi clashante yi bëri na torop torop torop. Du ma tudd tur nag. Voilà, mais dañu bëggoon xam yow yan conseil aussi, encore une fois, moom ngay jox tamit sa mbokk jeune talent yi.
Waaw, comme li ñuy wax, showbiz moo demee noonu, clashante du ñàkk, xam nga, xas sa moroom wala kii du ñàkk, mais lépp rek mu rafet, tu vois, mu rafet, mu nice, tu vois. Xam nga, ndax ñëpp ñoo, ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu dëkk, ñun ñëpp ñoo bokk suñu Sénégal, tu vois. Nay rafet rek, mënuma ci xuus bu baax a baax a baax, mais bon, nay rafet rek.
Ok Anita, ñoo ngi lay remercier. Est-ce que Anita mu ngi commencé jouer ci boîte?
Non, pas encore nag, joué guma ci boîte nag, mais bon, mi ngi ñëw inchallah, c'est tout, c'est c'est pour très bientôt.
Lan Lan ngay xaar?
Non, mi ngi ñëw, mi ngi ci yoon bi, mi ngi ci yoon bi. Dañuy def ndànk rek, nekk ci projet yi, tu vois, xam nga rek, ci la bokk, ci projet yi la bokk, mais bon, mi ngi ñëw.
Ok Anita, ñoo ngi lay remercier, puisque Anita moom dafa feebar, mais malgré loolu forcé na ba def ak ñun émission. Donc du ñu def leen lu dul remercier ko. Ñoo ngi lay remercier bu baax. Di la laaj lan mooy sa dernier mot.
Waaw, di rafetlu invitation bi, di kontaan trop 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 ci ñëw bi ngeen ñëw, di remercier képp koo xamante ni mi ngi ci ginnaaw Anita, staffu Anita, di remercier aussi Karim Touré mi nga xamante ni moom mooy, mën naa ne mooy manageru Anita, di nuyu Khady bu baax, di nuyu Nabou, xam nga, di nuyu sama yaay ak sama papa, di nuyu waa Richard Toll, di nuyu waa Richard Toll bu baax a baax, di nuyu képp koo xamante ni mooy Waalo Waalo, di wax nag nañu xaar Anita ak ci yeneen facette yu bees, incha Allah. Réccu naa, réccu naa, ah, di réccu naa, réccu naa li tax ma jël yoon wi, ah, di réccu naa, samay xarit yëpp des biir géej, way juri jooy ngir ñàkk seen doom, li metti na dimisin wu akanada tunga fela tunga maba aw fo moñina farajo o kelante bayan aida airela biseke kobo nyokola kobo jofo manyile ah ah kobo jo manyinde ah kobo jo manyinde.
Merci chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com. Ñoo ngi àndandoo woon nag ci suñu émission Un tour chez, daloon ci ki nga xamante ne ni mooy Anita. Ñoo ngi leen di remercier, di leen jox dig daje beneen yoon. Bye bye.